Fidèle ami internet MPROD TV, ñu ngi la ñuy nuyu di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci MPROD TV, di leen baalu àq ci weer bi nga xam ne moom la nekk muy weeru koor. Léegi mu jeex, macha Allah. Tey nag ñu nekk ak suñu sœur, suñu xarit, suñu lépp, Fanta Mboup. Fanta, maa ngi lay ziar fii ci MPROD TV.
Maa ngi lay fay. Maa ngi ci jàmm waa.
Macha Allah. Tey moom dafa nekk bésu naqar, ndax tey dafa am lu dal seen kaw, yéen ñëpp yi nga xam ne yéenay ànd doon ay doomi ndey, lu ci mel ni Mame Ndiaye, Fanta Mboup, Nogoy Kara ak ki nga xam ne moo nekk Zal Mbaye. Ñu xëy tey dégg ab coow bu dox seen kaw, ñu ne defeere nañ leen te kenn yéenewu leen li dal seen kaw, wax dëgg fa neex Yàlla.
Billaay Medoune, loolu dañoo naqari. Man tey nee naa la xaw ma tey lu ma ndogu, ndax nee naa la léegi ngeen fekk café dugg sama gémmiñ, ndax lu dal Nogoy Kara dal Zal Mbaye lu métti la. Fan la jóge ci anniversaire Fanta Mboup, ba ñu xëyee ba ca suba le 16, sama anniversaire nekk le 15, le 16 ñu xëy def vidéo journaliste wax waxal ma maag Maam Ndiaye jël Zal Mbaye, Zal Mbaye tontul ñu, Nogoy Kara tontul ñu, ñu jël leen convoqué leen.
Macha Allah. Laataa ñu ñëw ci convoqué yi, su ma juumul coow li mi ngi tàmbalee sa jour anniversaire, te ñun ñu ngi fa woon. Bu ñu xëyee ci suba ga la ñoom defoon direct seen plateforme di doon waxtaanee, yéen tamit ngeen génn tontu, loolu yëpp moo indi li ni mel.
Waaw, loolu moo indi li ni mel, ndax moom moo ñu de woo tooñ. Damay wax man loolu laa moo ñu tooñ, ndax bu ñu tooñu woon xale du ñu génn wax, te fi mu teg xale yi mën naa ko fa teg, du ma ko fa teg, ndax jullit laa. Li may wax sax du jullit na jéggal di baale. Ñun lañ njëkk a tooñ, tudd suñu tur, suñu neexoon yóbbu leen fi ñu teg xale yi, waaye duñ def loolu.
Ndax plainte bi bettu leen?
Non, plainte man dafa ma bett, dafa ma bett. Su ma nee bett ma ne waxuma la am, dafa ma bett ba yegg si fii mu yegg si, bett na ma trop.
Ndax coow li motoon na 2 semaine wala weer ci ginnaaw, ñëpp fàtte woon nañ ko, ñu xëy rek dégg ne jàpp nañ ci diw ak diw.
Non, problème ba muy am sama anniversaire la 15, le 16 ñu xëy ñoom ñu def seen tel émission, tudd ma ci, wax ma ci wax ju ñaaw, wax ci ay wax ba waxi lobi, te loolu topp ma leen ci. Problème bi di dem di dem ba mu presque boo xool un mois la war a mat. Ñu toog ba ci yàgg ñu dañ leen plainte cyber, xale yi dem wuy ji. Ba ñu wuy jee tombé mi ngi ma fekk Dakar. Ba ma fekkee Dakar, commissaire bu jigéen bi woo ma ne ma allo, kooku la Fanta, lundi ñëwal wuy si, dañ leen convoqué fii. Ma ne ko d'accord, ma dem lundi wuy ji. Ñu waxtaan ne ma wax ji loo ci xam naa nga sangam te sa anniversaire la xawoon. Ma ne ko moom moo ma tooñ, te man yóbbu ma ko, mu yóbbu xale yi fi indi leen fii. Mu ne ma loo ci xam? Ma ne ko ah, ma bëgg rek mu retiré la plainte bi. Mu ne ma da nga jël numéro bi nga woo ko, boo ko woowee jël xale yóbbu xale yi ci moom ñu jéggalu. Ma ne ko man bañu ma jéggalu, ndax bu ma la tooñee sax wala nga tooñ ma sax bëgg naa laa jéggalu. Si laa jël xale yi, mu jox ma numéro bi, mu fekk xale yi ba tey seen téléphone yi ñu ngi fa des. Nogoy Kara ñaar ak Zal Mbaye ñaar, Nogoy Kara benn. Ma jël xale yi dugal leen sama oto, jël téléphone bi def main libre, woo gel bi. Ma woo gel bi def ko main libre, xale yëpp dégg, ñoom Zal Mbaye, ñoom Nogoy. Ma ne ko chéri, ci loo ne yaa ngi ci jaam? Man la Fanta Mboup, Fanta Mboup menn. Mu ne ma Fanta, ci loo ne yaa ngi ci jaam? Ma ne ko mën naa lay woo pour di la jéggal te ndax ragaluma tàppatuma, yaa ma tooñ te su ma neexoon yóbbu la, yóbbu ma la. Mu ne ma yow laa joteel, jotoo maag ñoom Zal Mbaye, jotoo maag Nogoy Kara. Bañ may wax ju ñaaw ba sama doom ji na cee xaru. Ma ne ko lépp da ngay jéggal nit, da lay tooñ sax nga jéggal ko. Ñun leen la ñuy dégg ci TikTok bi, nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Mu ne ma ne ko ba ñëw ba indi xale yi sa kër ñu raamal la wala ñu jéggal te Yàlla rek tax, man maay jéggal, du ragal du dara. Te boobu maa ngi si seen wet. Ma ne ko mu ne ma, mu tontu ma ne ma bàyyi noonu, lu ñu yoon may ñu jël.
Moom soxna si mu ne bàyyi noonu.
Lu ñu yoon may ñu jël.
Bi mu leen waxee ne bàyyil noonu, lu ñu may yoon may ñu jël, est-ce que moom xalaatoon na ne lii dina mujjee fii kon?
Ah, damay jàpp ni comme nit ki tey boo ko yóbboo police, ci police yi ndaw yi nga yóbbu ko police, ci commencement bi ma woo la, man nday mbili nga xam ne man nga tooñoon, war nga ne carrément xaaral ma bàyyi. Àdduna amul solo.
Zal dem wuy ji ak Nogoy Kara, tey ñu dem rek ñu yóbbu leen defere leen.
Waaw, tey ba ñu demee bi passé àjjuma lañ leen waroon jël, léegi ñu ne leen wàññi nañu ko ba jeudi. Ñu dem bañ demee jeudi tey ñu dem ñu defere leen. Te dañoo waxoon ne waaw, dañoo waxoon ne jeudi dañuy xool li ma wax ak ñoom Zal lu ñuy wax ba xam benn la. Te ba ma demee dama toog ak commissaire bi, ma ne ko nañ leen baal, man la tooñ te su ma neexoon ma yóbbu ko. Mu ne ma lu tax ñu convoqué la yow? Convoqué la pour dañ la convoqué pour yow yaa fekkee yaa moom anniversaire bi, te jour boobu wax nga ci. Ma ne ko ba ñuy wax sama saal lañ waxee. Léegi ñu dem, bañ demee ñu yeew ñu woo ma ne ma Zal Mbaye yóbbu nañ ko fee police. Loolu la.
Te yow su ma juumul, yow wax nañ la lu mel ni keteme te waxoo wax dëgg fa neex Yàlla yóbboo kenn.
Te yóbbu ma leen yoon.
Ndax jiiñ nañ la lu ne bi yaag Maam Ndiaye yéen a ngi fóon.
Nee na ay billaay wax ju ñaaw, wax ju salte, te yóbbu ma leen police. Te ñoom dañoo wax ba tudd suñu tur, xale sax tudduñu turam. Moom nee na tax Zal Mbaye daal Na def vidéo jéggalu ko ak Nogaye Kara. Ma ne waaw, loolu la wax. Ma ne ko man nag dama lay indi xale ba sa kër, mun nañ la lool pour moo gën def vidéo bi, ndax àdduna amul solo. Man mi wax nga ma fi lobby laa def naa ni def naa nangam te yóbbu ma la police.
Léegi lu wax ji fu mu ne nii dafa nekk ci loxoy yoon. Defeere nañ Nogaye, defeere ki nga xam ne mooy Zal Mbaye. Tey yéen ñëpp ngeen booloo xàccandoo dóorandoo dem taxawu seeni nit, waaye fu mu ne nii ci loxoy yoon la nekk, ndax même moom sax su baalee du tax yoon day def liggéeyam.
Waaw, même moom sax bu baalee yoon day def liggéeyam. Mooy li may wax sànq rek ci live bi, nee naa la yoon dañ koy topp ba keroog fu muy lu mu def rek ñu xam ne li la def, mu dogal rek ñu xam ne Yàlla li la dogal.
Naka nga gisee Zal ak Nogaye tey, ñoo xam ne ay ambianceur lañ, tey ñu toog fenn ñu ne leen dugal jug foofu noonu, bu ngeen gisee sa xol nu mu def?
Non, ba ma leen gisee sama xol fees na. Zal Mbaye lañ njëkk a yóbbu, sama xol fees na. Nogaye Kara mu ma gën a jooyloo, te loo xam ne Zal sax mën nañ ne góor la, mën na muñ métit, waaye Nogaye mi nga xam ne xamul dara, loo wax mu ne sam papa, te bañ ko dugalee ci oto bi mu génn ne papi, xale bi muy ànd mu yuuxu ko sax, dama jooy ba sonn, ba metti.
Dafa métti, dafa métti. Utal nga leen avocat?
Non, bañ dekkee dem, Mamou Ndaw jël na benn avocat. Lundi incha allah rabi taxaw naa pour wutal leen deux avocats incha allah.
Lundi kon ñoom dañoo war a taxawaat.
Lundi waa dañoo war a taxawaat, te bëgg nañ lundi ñi ngi ñaan ñëpp buñ taxawee lundi ñu libéré leen, ndax ay xale lañ. Zal magam ci moom la yaakaar, Nogaye Kara papa moom la yaakaar ak doomam. Non.
Kon su ma la déggee bu baax, soxna soosu nga xam ne moo leen porté plainte ñoom ñaar, lim la ñuy toppee mooy ginnaaw bi mu defee sorti wax si yow ak maam, ñoom ñu génn tontu ko, ñoom moom mu jàpp ne ñoom dañ ko tooñ te doomam am na lu ko métti, ci loolu la leen porté plainte.
Waaw, ndax nee na loolu doomam sax da cee bëggoon xaru.
Doomam da cee bëggoon a xaru.
Da cee bëggoon xaru. Moom moo ñu ko wax tey waaw. Ndax noonu loolu wax jooju dafa métti doomam, dafa métti ay waajuram, ndax xale koñ ba dañ koy jël di ko estati naan ko sa yaay nii sa yaay naa.
Léegi moom loolu moo ko métti.
Moo ko métti, waaye nee na moom baale na. Waaye ba muy baal dafa fees.
Métti na nag ñu la ñuy masawu, ndax tey bésu koor la ñu nekk, bésu baalante la, bésu jéggalante la, waaye kenn ku nekk aussi bu jëlee décision dañ koy nangul. Yàlla leen Yàlla defal tawféex ñoom ñaar ñëpp. Fu mu ne nii dañ mën ca loxoy yoon, yéen ñëpp yéen a ngi booloo pour xool nan la mbir mi di mujjee. Ñuy ñaanal Zal Yàlla indiwaat ko ci société bi, ki ci mel ni Nogaye Kara. Mais dama dégg dañ wax bu daw yaram, Zal waajuram bu góor dafa dëddu, waajuram bu jigéen dëddu, amul kenn ku ko taxaw ku dul yéen. Tey caabi féete ko.
Waaw, Zal Mbaye waajuram bu góor dafa gaañ, waajuram bu jigéen dafa gaañ, jirim la. Kon nag ñaanu ndaay Yàlla na ko wuy si foofu, bu lëndee bu taxawee mu génn. Amuñu fi kenn ku du ñun, dañ koy taxaw ba keroog mu jeex incha allah.
Gis nañ tamit maam bu ndaw tey ci interview si ci guy gi jooy na jooy yu métti, naka si yow tamit gis nañ la fa nga jooy jooy yu métti. Mu mel ni tey seeni nit ñoo nekk ci problème, te sax nit bu nekkee ci problème da nga koy taxaw.
Dëgg la, maam jooy na fa jooy ba daanu fa, xam nga rek xol yi moo fees. Nga imaginer loo xam ne lu nit xamul nga def nga teg ko fa, dafa métti.
Macha allah, li dal tey seen kaw servir na leen leçon, maanaam dina tax ngeen bàyyi xel ci lu bëri, ndax yenn saa yéen tamit ñu tooñ leen, wax dëgg mu suñ dégg ngeen porté nit plainte, mais tey lu ndaw rek tax na coow la jug na.
Waaw, li ma lay wax sax ne la internet ñun dañuy dékku lu ne, ndax ñun dañuy wax la wax ju ñaaw ju ne, man dañ may waxal wax ju bon bu ne, te dama yóbbu kenn police, ndax tey bu ma nit ki waxee lu bon, comme tey journaliste ba yóbbu ko police, apporté lu ma dara, dinaa ko yàqal ay doomam, yàqal ko ay liggéeyam, yàq ba yàq du gisati ay famem. TikTok bi dañuy yàq lu ne, ñun ñoo mën a dékku ne, waaye ñoom du ñu dékkuwaatee. Kon ñun li ñuy dékkoo ñoom nañu dékkoo noonu. Àdduna am solo.
Macha allah, ñu ngi la ñuy masawaat bu baax a baax, di la bàyyi rek nga def sa dernière kàddu, maanaam message bi ngay lancé, ndax ñun ñoo bokk Sénégal te kenn mënu ko xar ñaar wax.
Waaw, message bi may mujjee wax mooy maa ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne pour ñu def loo xam ne bu Zal Mbaye taxawee lundi ñu bàyyi ko. Juge bi ñu ngi koy ñaan lépp, moom mi nga xam ne moom mooy àtte, moom mooy tëjaate bu lëndee bu Zal Mbaye taxawee ak Nogaye Kara ñu bàyyi leen ci barke Seydina Muhammad ci weeru koor gi. Ñu ngi baalu ñëpp àq, nee naa ko bu nekkee ñun ñoo la tooñ, ñu ngi jéggalu ku xale bu jigéen bi, àdduna amul solo.
Macha allah. Mbokk ami internet MPROD TV mi ngi noonu. Tey nag dafa nekk loo xam ne dafa dal seen kaw, ñu leen ñu masawu, ndax kenn du yéene sax sa noon li nga xam ne moo nekk safaan nga muy Zal Mbaye ak Nogaye Kara. Ñu am ab coow, coow la nag motoon na weer, waaye ni ni mel ki nga xam ne moom lañ jotaloon moo demoon porter plainte. Ginnaaw bi mu demee fi mbaxana doonee benn, tey naam ñoom bañ fa demee ñu defeere leen, waaye lundi incha allah dinañ taxaw ak juge bi. Su ko defee rek Yàlla ñu delluwaat seeni kër, su ko defee kenn ku nekk nekk si jàmm, ndax jumte du wees. Jërë ngeen jëf.
Internet yi ñuy bàyyi xel, gis ngeen tey nag waxtaan bi si benn rek lañ ko tënk, maanaam li nga xam ne moo dal ci diggante ki nga xam ne mooy Zal Mbaye ak Nogaye Kara. Ki ñu toogal nii nag nekk seen frère di seen lépp di Ndiaye, ñoom tamit fekkee ne lépp mun nañ ne coow li ba mu nekkee ba tey ñu ngi ciy wax. Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi nangu ziar bu wér a wér.
Yaa si jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Macha Allah, maa lay ziar ci koor gi, di la baalu àq te di la ñaan nga baal ñu àq tamit.
Ñu nangu ziar bu baax a baax, ñu leen baal yéen tamit. Yal na Yàlla defal jàmm Sénégal, Yàlla def fi jàmm, Yàlla defal lu ñu bëgg lépp ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi. Ndiaye, li dal seen kaw métti na lool, maanaam sa frère ak sa sœur muy Nogaye Kara ak ki nga xam ne mooy Zal Mbaye, tey ñu am kuñ joteel. Coow la nag yàggoon na, waaye tey ñu dem uy ji kër buur. Buur nag def li nga xam ne moom la sañ a def, maanaam defeere leen, yóbbu leen fi nga xam ne mooy ndugg siin, te kenn ñaanul leen ko. Dëgg fa neex Yàlla.
Dëgg la, tey ñun ñëpp am ñoo am naqar, ñun ñëpp ñoo am lu ñu metti, parce que ku sañoon tey doo dem sax police boo lijjanti kayit sax, ku sañoon da ngay yóbbante, doo dem sax police, parce que police kenn ñaanu Yàlla dem fa. Parce que foo xam ne boo fa toogee doo fa jógee, te benn place ngay toog, doo mën a lijjanti dara, doo mën a def dara, doo mën a gis sa njaboot, foofu kenn ñaanu Yàlla dem fa, du dëgg. Ñun ñëpp am bettal te ñun ñëpp am lu ñu metti, mais xëy na réseau yi moo nekk loo xam ne boo ci nekkee séntu ci lépp, parce que boo paree pour feeñ rek séntu pour pare pour lépp. Li may wax chaque jour, Yàlla suñu borom bi nag yi ma tege nattu, teg na leen nattu, ñi nga Yàlla tege leen nattu bi ci barke weeru koor gi ñu nekk. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla bi leen teg nattu bi, Yàlla na ko suñu borom bi tegg ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def.
Ndiaye, su ma juumul yow fekkee nga lépp fi coow li tàmbalee ba tey fi coow li yem. Mu ngi commencé si anniversaire de sa sœur bi nga xam ne mooy Fanta Mboup. Naka la coow li commencé ba lii am?
Anniversaire bi fekk lépp, fekkee naa lépp, parce que anniversaire bi mu passé ba ci lendemain bi ci la ma Fanta woo ne ma: "Papa, gis nga les journalistes yi wax." Ma ne ko: "Journalistes yi lu ñu wax?" Mu ma: "Journalistes yi nee kenn ku ne da nga am sa góor goo xam ne boo xeexee mu dugg ci." Ma ne ko: "Luy loolu?" Après ci laa dugg ci internet, ma gis journalistes yi di wax lu leen neex, di wax n'importe quoi, di wax ba ay wax lóobeeg, ay wax ñi seen xaalis fi ñu koy jëlee ba nit ñi yàqee xaalis ak am na seen mbokk ñu war a dimbale, lu nekk ñu wax ko. Te bu ñu neexoon ma ne Fanta boo xëyee dama nga plainte ci, te man defuma loolu, parce que Fanta ma ne ko defal day def, ma ne ko bàyyi mu bàyyi ku ma ñoom ñëpp ku ma defal da ngay def. Bu ma neexoon ni ne ñun ñëpp kaan dem ñu plainte ci ndaw si, te buñ ko plaintoon moom day dugg, parce que li mu wax dafa rëy, parce que wax na lobby, wax na ne xaalis fi ñu ko jëlee, wax na ne ñaari jigéen yuy sëy, wax na borom ñaari tur yi, lu nekk wax nañ ko ñaari journaliste yi. Bu ñu neexoon yóbbu leen ci yoon, tëj leen fa, mais defuñu ko. Ñoom ñu tourné waat ñëw daal di yóbbu ci yoon. Bi ñu yóbbee ci yoon, woo naa ndaw si maintes fois. Bi ma ko woowee maintes fois ni ko dama la bëgg, dama lay ñaan te Yàlla tax, parce que ndaw si man moom bi nga xamante siin laa nekk, Mansour Balde moom boole ak moom, ma jaay ko ay pochette téléphone, mun day jaayaat, mun dafa bëgg liggéey. Waaw, bi nga xamante noonu mu expliqué ma situation, man tam ma yedd ko ni ko nii ngay defee ak nii, parce que àdduna moo ko boo ci nekkee nat du wees, liggéeyal, defal nii, defal nii. Yedd ko, wax ko yu bëri, te bu ma neexoon du ma ci fekk, bu ma neexoon ndaw si ma woowee du ma ko jël, mais dama ko jël wax ak moom correctement ni ko nii ngay defee, liggéeyal, defal nii, defal nii, du dëgg. Ndaw si nag ñaan naa ko ba sonn mu bañ, te bi ma ko ñaanee moo na ma may, parce que ku nga xam ne ci weeru koor la nekk, te dëkk jullit la nekk, te ñun ñëpp ay jullit lañ, te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te nit maa man ko xamal sa tay rek, mais bu xam sa ëllëg, parce que ëllëg du anduré, mais lu mat a sedd la. Te Yàlla suñu borom bi dafa def loo xam ne tey mën nga jël pouvoir téye ko, mais ëllëg keneen ki mën na jël pouvoir bi. Xëy na pouvoir ñun mën nañ ko jël, parce que mën nañ ko njëkk a plainte, mais defuñu ko. Moom mu njëkk ñu plainte, ñu ko ñaan ba tey nangu ñu may. Woo naa ko téléphone maintes fois di ko wax ni ko nag, di ko lancer benn message ni ko wax naa, ñaan naa ko ba sonn mu bañ, te man lii laa doon bañ, parce que bi ma ko ñaan nee naa ko carrément: yow boo jëlee doomu jaamu teg leen benn place, maa man ko amul dara lu mu la apporter. Boo jëlee doomu jaamu tëj leen, amul dara lu mu la apporter. Nga tëj leen nga bàyyi leen, amul la benn njariñ. Bu ma sañoon nga baal leen te Yàlla tax. Mënuma nañ génn def vidéo yi ñu defoon, xaw ma lan baalu. Man ko loolu paase na, wax jooju Sénégalais yi fàtte nañ ko bu yàgg. Dama la ko ñaan te Yàlla tax. Ba ci démb bi ma jógee kees di wàcc ñibbisi, dama ko woo ni ko dama lay ñaan te Yàlla tax, ngir Yàlla yonent bi, man maa lay ñaan, boo bëggee sax loo bëgg ma def ko, pare naa pour lépp. Mënuma man baal, mënuma man baalewu ma. Ñoom nañ génnaat def vidéo di ko lancer message ni ko nag tey mën na jekku, mais ëllëg mën nañ ko jekku, te à tout moment lu ne mën na xew. Mais man li may ñaan mooy ñi nga xam ni ñoo suñu xarit di suñu mooy Nogaye Kara ak Zal Mbaye, ñi ngi ñaan justice, dañuy saraxu te Yàlla tax. Justice ñu ngi leen di ñaan, xale yi dañu juum, te képp ku liggéey ci internet wala nga liggéey ci réseau, juum te mën na la dal, parce que Yàlla suñu borom mooy tege natt. Ñi ngi ñaan justice nag mu baal leen te Yàlla tax, da leen koo ñaan rek ngir Yàlla yonent bi, di leen ñaanal fee ñu nekk lundi bu leen gisee balaa lundi sax, bu ñu noon génn sax dañ koy ñaan rek Yàlla suñu borom bi, di ko ñaan justice Sénégal, parce que justice moo nekk loo xam ne yoon la, te ñoom yoon la ñuy tëddal, te ci yoon la nekk. Mais dañ leen saraxu di leen ñaan rek ni ñu bàyyi suñu Nogaye Kara suñu sœur ak Zal Mbaye suñu frère, ñu bàyyi leen ñu génn nekk ci lu nekkoon, parce que ñoom ci réseau yi la ñuy liggéeyee, te ci TikTok bi la ñuy liggéeyee, te TikTok bi lañ am tam te la ñuy dimbal seen njaboot, du dëgg. Fee ñu leen teg maa ma ne ko xëy na yoon mooy def liggéeyam nag, Mais ndaw si tamit responsable la ci, parce que moom leen baal bu yàgg, bu ma ko woo yàgg na. Ça fait longtemps ma woo ko. Ki nga xam tam mooy borom site bi def na ci tamit ay tànk yu rafet, parce que ñaan na ndaw si ba sonn. Chaque jour dina ma woo téléphone naan ma mbay nu ñuy def, nu ñuy lii, nañu woo xale yi, nañ dem jéggalu. Moom tamit ku ci sonn la, borom site bi. Borom site bi tamit sonn na ki trop, ñaan na ba sonn, mais da cee mënul dara, parce que xale bu jigéen bu ñu ko ñaan danaan man bañ maa bañ.
Ah, moom ki nga xam ne moom
Ku jigéen ki bu ñu ko ñaanee mu ne moo bañ. Tey nag ma yeew may nelaw sax ma après maam woo ma ne ma Mbaye Ndiaye, ñu ne ñu ngi tribunal, ñoom Zambé lañ jàllale. Man sama xaw ma sax li ma sangu fu ma jaar ba dem tribunal sax xaw ma ko. Ci laa jug sangu soo sama yére dem fekk leen tribunal. Mais avant may dem tribunal laa yeew jël sama téléphone woo ndaw si ni ko allo, ça va, na nga def? Ma ça va. Man ko yaa ngi ci jàmm? Maa ngi ci jàmm. Man ko yow ñii ñi ngi leen téye tribunal te boobu balee maa ngi lay ñaan, tey maa la dellu di la ñaan te Yàlla tax ngir Yàlla yonent bi, doo bàyyi doomu jaamur ñu dem ñibbi, nga ñëw tribunal, boo jëlee taxi boo ñëwee sama fay ko, nga ñëw fekk ma tribunal, boo ñëwee nga baal leen. Mun ma am problème, maa ngi ñëw. Moom mais moom fi mu ñëwee dafa trop tard, parce que moom fi mu ñëwee mooy dem nañ tribunal ba pare te dossier tàppe nañ ko ba pare, déféré moo ci des, kon baale bi amatul sens. Du dëgg, moom muy baale dafa waroon baale bu yàgg.
Balaa ñoo dem tribunal.
Waaw, tey nag yow la suba sa tey yow la nag suba ëllëg ëllëg keneen la. Tey mën nga am pouvoir def lu la neex, waaye ëllëg lu ne mën naa xew, parce que fii moom ko àdduna la, te àdduna moom bu juba jeex waax si lu jeex, te lu nekk mën naa xew na ëllëg. Moom tey jekku na, nee na baalul ci ay doomu jaambur, mun maa man ko ëllëg moom tamit mën naa nekk point boobu ñu bañ ko baal, parce que àdduna la nekk. Du dëgg, moo nee na baal te Yàlla tax, parce que li mu def ne amal ko benn njariñ, amal ko tamit benn sens. Du dëgg, moo nee na baal te Yàlla tax. TikTok bi nag di leen lancer benn message, chaque jour ngeen jàpp nit ñi di leen tooñ. Ma bëgg de benn dafa benn xale bu jigéen génn wax ma lu ko neex, ma neexoon yóbbu ko cyber, ma neexoon tëj ko, parce que xam naa yoon bi ñu ko defee, xam naa fi ñu ko defee, mais defuma ko, parce que xale bu jigéen boobu ma ko tëjoon tey amal ma benn njariñ, parce que moom mi ngi jaay njaayam ci TikTok bi di liggéey liggéeyam, yor ay waajuram te xaw ma nu mu leen yoree. Ma neexoon dem plainte ko ñu tëj ko. Commentaire yu ñaaw yi ñu bindal nit ñi, bu ñu neexoon jël commentaire yi yóbbu ko cybercriminalité ñu tëj leen, parce que chaque jour ñun dañoo am njaboot. Ñun ñi nekk ci TikTok bi, ni ci réseau yi di liggéey wala ñu nekk ci réseau yi di kaf di ree, dañoo am njaboot, te suñ famille xëy na am na yoo xam ne bu ñu génnee wax ñu ko du ñu neex. Chaque jour ñu taxaw ci internet bi xas ñu wax ñu lu leen neex, te ñun dañ naan patt noppi, duñ leen yóbbu fenn. Yéen ñi commentaire nit ñi commentaire bu bon ba leen ko, parce que yéen a ngi gis ñun ñi ngi bu neex rek ñu tëj ñu, te yéen tëj ñu leen, parce que amuñu xol boobu. Te ku nekk sa xol maa man ko, ku nekk sa xol ni mel rek noonu ngay defee. Waaw, parce que tey fee mu leen teg ne amul ko benn sens, amul ko benn njariñ. Yéen ñi commentaire yu bon yi ñu nekk ci réseau yi ba leen ko, parce que ñun moom ko dañuy nekk ci réseau yi pour liggéey, nekk ci réseau yi pour kaf, pour reetaan. Ba leen dañu commentaire lu bon wala ngeen ñu waxal lu ñaaw, parce que wax ju ñaaw xamaloo nit ki dara, taxaw di ko commentaire lu ñaaw wala nga ko wax lu ñaaw amul sens. Xale bu jigéen bi tam dina laa sama message, boo tëddee sa njëgënaay xalaatal bu baax li ma la wax. Ëllëg du añ du reer, mais du mat a sédd la, te ëllëg da bisa ngi ci bisi kuñ ko wax nga ne tey laay dee. Yàlla baax na nag, xam nga ñaan na la ba sonn nga bañ, te nga bàyyi ba cappaandaw gi, nga bàyyi ba gis ba mu sës nga ñëw da ngaa baale, te fi nga baale amul benn sens. Yow fi nga baale benn sens amu ko, parce que ñoo nga taxaw tey daal di ñu laaj la sa affaire nga génn ni baal naa leen, te fa nga leen baale tey fa leen defeeree. Xëy na li nga bëggoon nag, li nga bëggoon am nga ko, mais Yàlla suñu borom bi gëmul nelaw te du jaawale, Yàlla baax na.
Kon avant ngeen di dem tribunal, yéen tooga nañ moom ñaan ko ngeen bàyyi lépp ci suuf woon.
Kii dafay 2 semaines. 2 semaines ma koy woo téléphone, man appelé yaa ngi sama téléphone. Parce que man xaw ma xàmmee ma ko woon sax. Après par la suite ci la ma woo téléphone, ma xàmmee woo, man ko xàmmee ma la. Man maa ko jaay ay poste téléphone yi mu doon jaay bi ma demee Sine. Maa ñibbi si jaay ko poste téléphone, mun da koy jaayaat. Foofu lañ xamante man ak moom. Man xaw ma ko woon, dafa ma woon ma ay poste lay jënd, maa suba boolu maa ma jaay ko ay poste. Ci la ma woon ne ma xàmmee woo, man la diw, man ko ah yow journaliste nga léegi, ma journaliste laa kay, man ko ah wax nga dëgg kay, ñu waxtaan lu gudd. Mais bi ñu waxtaan man ak moom, bi ma ko ñaanee moo na ma may te Yàlla tax, parce que am na loo xam ne apporté naa ko. Parce que sama conseil bi ma ko jox, bu ma neexoon du ma ko jox, parce que man ak moom déggante na, te li ma wax xam naa ko moom bu yàgg avant lii. Ma jox ko ay conseil ni ko nii ngay defee, nii ngay defee, nii ngay defee. Bu ma neexoon du ma ci fekk, bu ma neexoon bu ma woowee sama téléphone maa ko moom, bu ma neexoon bu ma woowee du ma ko jël, mais dama ko jël téléphone ni ko nii ngay defee, parce que àdduna nii la, nii la, jigéen nii ngay def, jigéen nii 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 nii, ñu waxtaan. Bu ma neexoon loolu lépp du ma ci fekk, mais jour ma koy woo téléphone di ko ñaan, ba ma ne ko yow yedd naa la, am na lu ma apporté lu ndaw, sarax ma ngi Yàlla nga jàpp ci, nga baal jéggal xale yi te Yàlla tax. Moom na leen a jéggal rek, te xam ne àdduna amul solo. Xale yi bu leen tëjee amul leen benn njariñ. Zane Mbaye amul papa, amul yaay. Nooy Kara papaam dafa feebar, yaayam a ngi ne moom la yaakaar, moo doon fay seen luyaas kër, moo doon jox ñu lekk, leen jox ñuy naan. Julli gaa ngi ñëw na, ay doomam, fameem léegi fan lañ jëm? Ah, nañu waxante dëgg, li mu def amalu ko benn njariñ, amalu ko benn sens. Moom bu tëddee nelaw ba guddi xalaat tëdd fi lalam, war na xam ne lii amalu ko njariñ, amalu ko benn sens. Na Sénégalais am yéen mànd te yéeneen te jàmm suñu biir. Àdduna amul solo, ñëpp ay Sénégalais lañ fii, ñëpp 40 vert zone, vert zone rouge lañ yor. Nañ yéeneen te jàmm, ku ne yéene sa morom jàmm, mais yéenente wuñ jàmm. Lii pour lii mu def nii, pour mu ko apporter ban njariñ la ko amal? Mais ñu delluwaat di ñaanal justice, ñu dañuy ñaan rek. Xale yi xëy na dañoo juum, ñu ngi ñaan justice nag mu baal leen te Yàlla tax, dañ ko ñaan rek. Yi ñaari xale lañ, dañoo juum, yàgg nañ nekk ci réseau yi tooñ ñu, kenn tëj ñu leen. Xëy na li erreur la, Ak loo xam ne Yàlla da ko bindoon seen jë. Ñi ñaan Yàlla suñu borom bi nag lënd jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi, Yàlla suñu borom bi maanaam ko def ñu bàyyi leen ci jàmm ci barke weeru koor gi ñu nekk. Yàlla mën na ko, am na ko, te Yàlla na ko Yàlla def. Justice ñu leen ñaanal rek, ñi ay xale lañ te dañoo juum. Gis nga leen ci liggéey lañ nekkoon, ci lu baax lañ doon def. TikTok bi Nogaye Kara bu xëyee xool na kum laay fal mu fay ko. Zane Mbaye bu xëyee xool na kum laay fal mu fay ko. Ñii ci liggéey lañ doon nekk, nekkuñ ci dara lu bon wala nekkuñ ci dara lu ñaaw, nekkuñ ci dara loo xam tam lu ñàkk fayda la. Ci liggéey lañ nekkoon bañ fekk leen ci seen wàllu liggéey. Mën naa ko wax parce que ñoom ci réseau yi la ñu liggéeyee, ñu jàpp leen ci. Ñi ngi ñaan justice encore une fois, di leen ñaan leen ñu sarax ñu ngir Yàlla, ñu bàyyi leen te Yàlla tax. Leen di bu ñu demee Yàlla nañ dem rek ñu bàyyi leen ci ngir Yàlla yonent bi, dañ leen ko ñaan rek, ñu dellu leen ñaanal rek. Xale bu jigéen amatul lu ñu koy ñaan moom instant bi, amatul lu ñu koy ñaan parce que c'est trop tard. Yoon mooy def liggéeyam ni carrément. Moom nag maa man ko bu tëddee na xalaat ëllëg du añ du reer, mais lu ma ta sëdd la, répété naa ko trois fois, Yàlla baax na.
Ndiaye mi ngi noonu kam nag coolaa ngi noonu, di ñaan Yàlla rek jàmm ñëwaat ci diggante ki nga xam ne mooy Nogay ak ki nga xam ne moo nekk Zale Mbaye ak soxna soosu nga xam ne moom lañ jotal, ndax si liggéey la leen fekk, ndax ñoom ñëpp benn lañ wax dëgg fa neex Yàlla. Te si weeru koor la ñu nekk, weeru jéggalante la, guy gi nañu baalante àq rek Alaaji Medoune, ndax am na amul solo. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.